Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bi ñuy fas yéene fàttalante tey, alhamdulilahi rabbil alamin, Sëriñ Tuubaa mii fi nekk wax na ci, muy Alxuraan ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ko jànkoonteel jamono yi ñu toll. Alxuraan mooy kan? Mooy ci lu gàtt ki nga xam ne bu ñu ko defoon jëmm, mooy jenn jëmm ju fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi bañ fekk ko fi ñun, mu mel na meloon na ñumm. Mooy téere bi nga xam ne it buñ ko defoon jëmm, day mel ne jullit bu xamut fu mu jëm, su dee dox ci jant bi, bu gëlëmee ba xamatut fu mu jëm ba jant bi so, mu ne na tëdd, mooy làmp bu koy wan ne ko fii la dëkk bi nekk. Loolu kuréel ku ne soxla na ko bu guddi, rawatina guddi gi. Waaye mooy ki nga xam ne it su ab jullit demee ba sës, bu ca wéeroo kenn mënatu koo daaneel. Waaye moo daan xetti li gaaya buñ demee ba loxo dem gémmiñ te ab tib yóbbuwu ko ca. Mooy benn téere bi nga xam ne it li ko mokkal ci kaw suuf, mokkaluñ ko benn téere bu ñuy tudde ab téere ci kaw suuf, te ñépp bokk nañ ko xamee. Mooy téere bi nga xam ne ku koy xool da nga ci xame loo xam ne ñàkk ko fekk téewut nga mën caa xam ba xam ca sax lu raw la ña fekke woon di xam. Waaye mooy téere bi ñuy wax itam bu ëllëgee ana luy xew, te ki ñu koy wax ni mu xamee la weesu li ci kanam noonu la ko gën a leere, mooy suñu Borom tabaraka wa taala. Mooy téere bi nga xam ne it moo ñuy wax ñun suñu diggante ana nuñ ca war a def. Kon bokk yi, Alxuraan du ay caaxaan, du lu ñuy foyee. Ku dem a dem nag ba natt dooleem ba yéem ne kenn mënatu ko daan, bu songee Alxuraan dana xam ne as cuq lay doon ci ki muy bëreel. Waaye kuy seete feneen fu muy wute ji lu koy wan nu muy jariñoo it, njariñul àdduna kese kese it, su fi wanee Alxuraan gannaaw wuti feneen fu ko gën a gaaw, Yàlla du réeral kenn, waaye Yàlla da koy seetaan. Te sëriñ bi fi nekk, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Sidi Moxtaar, nee na woon ku dugg ci ak boy taseeg boy ya ak gar ya, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Waaye ku yàkkamti teraanga it ba wuti ko feneen fu dul ci Alxuraan it, day yéeg ba defe ne yéeg na ba àggal, baras ci ko waat di ko def ba ba muy toqi bàyyi, waaye du mas a dem fenn. Kon mooy buumu suñu Borom gi muy wax ci Alxuraan, na ngeen ci ngoy, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Waaye Alxuraan mooy siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim nag yoon la woo xam ne jëm ca aajawut jël xaalis bu bari def ci sa jiba, wala bu dee ko yor daamar mu sol essence bu fees bu bari sol yóbbaale, jaru ko. Waaye siraatal mustaqim mooy déglu Alxuraan rek, ana fu mu digle ak fu mu joxoñ rek. Mooy téere bi nga xam ne ku cay wax, kuy wax naan Alxuraan nee na, doonte ñii muy waxal moomuñu wax ja it, ma ngay wax dëgg, ndax wax jooja am na ñu ko moom. Mooy téere bi nga xam ne it kuñ ne atte bi nga atte foo ko teg, nga ne ci Alxuraan laa ko teg, Alxuraan nee na, booba atte amatul appel, wéy na, Yàllaa ko wéyal, Yàlla mi moom lépp moo wéyal atte boobu, lu wér la. Waaye ku ciy liggéey it, bu ëllëgee dana am lu kenn dut am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne su fekkoonte ne des na añaane kenn, ñaar ñi daal xëy na lay doon: ki nga xam ne daa xam lu Alxuraan ba xam ca lam ca mën a xam, di ko xamle guddi ak bëccëg muy ab liggéeyam, kooku jar naa añaane ndax la muy nar a am bu ëllëgee. Yàlla na Yàlla musal ci kañaan. Wala koo xam ne it daa kër kër yi ci lu lew ba am lu ne gàññ, di ko dundale Wooteeb suñu Boroom guddeeg bëccëg it, nee na kooka bu añaan dee jar añaane, jar na añaane, ndax la muy am bu ëllëgee. Yàlla jaarale na ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, lu mu wax Yàllaa ko wax, nee na su ëllëgee nit ñi ni ñu rawante ci Alxuraan fii ne la ñuy rawante bu ñëpp maasee dem aljanna sax, ndax kenn ku nekk dañ lay tariloo li nga ci man, foo yem rek fa la sa daraja di yem ci aljanna. Kon du ay caaxaan ci ab jullit. Ku ko bëgg a caaxaaneel jullit yi it, yaa ko bëgg a caaxaane, waaye jullit yi ñoom seen bakkan lañ ci nar a teg, lañ ci teg, nar ko cee teg bu ëllëgee, ndax ëllëg moo tax ab jullit di xëy. Xikma boobu sëriñ bi mag bi di wax, di naan, di ko leerale wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugal ci loo xam ne day jege lool, ne àdduna mooy kasob ab jullit, waaye mooy àjjana yéefar. Daf ko leeral ne nit ki lu ko tee dem aljanna gàllankoor la ci moom, moo raw kaso sax, ndax kaso nit da cay mës a génn. Waaye yéefar it li tax àddina di aljannaam, aljanna sawaraam, àddina di àjjanaam, sawar la jëm bu ëllëgee. Te nit ki lu ko tee dem sawar rek noflaay la ci moom. Lu dox diggante ba mu dem sawar rek noflaay la, gon la ci moom. Yàlla it wax na ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla war dara waru ko ci jaamam yow, waaye warlu na ne kii yëngu ci Alxuraan tey jëfe ay ndigalam du réer fii ci àdduna. Saa su nekk dana xam fa muy teg tànkam. Luwaay yi nga xam ne ñooy tënk nit ñi di mën la àtte lii ak di ko tële, Alxuraan du ci bokk. Kon jullit bu ci tegub tànkam du dem mukk ba ne nu may def ci lii. Saa su ne dana xam nu muy def, te bu àllaaxira lay raw. Loolu Abdullah Ibn Abbas moo ko nettali. Teg ca ne ku fi ne ñukk Alxuraan wan ko gannaaw, perte na àdduna. Perte àdduna mooy li ko fi taxoon a ñëw xamatu ko, bàyyi na ko dem ci leneen. Te temps bu àdduna mooy defar bu ëllëgee àllaaxira. Kon ku ñàkk àdduna temps, ñàkk na àllaaxira lu bari. Yàlla nu Yàlla musal ca loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu mujjee wax ak jullit yi ci ñëpp fekke ko, nee woon na mën naa am ren ngeen may mujj a gis fii ci barab bi. Keroo la aaya bi ñuy wax "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama" wàcc. Ñi Yàlla déggloo ay waxam teñ taqoog Yonent bi lu yàgg, te ku yàgg ci fu tàng da ngay tàng ni foofa, ni ku sedd di sedd bu duggee fu sedd yàgg fa. Am na saxaabi bi ñuy wax Abu Bakrin Siddiq, ay rongoñam dafa ñëw ci ab dënnam, mu ne lu mat moom wàññi ko rek, ku yéeg ba ca njobboxtalu garab mënut a def lu may wàccaat, ndax amatul fu mu jëm. Kon yëf yi duutu yàgg. Yaari weer lañ ko teg, ku tedd ki làqu, Tam Xarit ak Safar, Muharram, Safar. Waxoon na fa ni maa ngi leen fiy bàyyi loo xam ne su ngeen ko jàppee mooy ko, dara du leen jaaxal. Lu ci ne da ngeen ci am fu ngeen ci jaar génn. Kenn du leen mën a dara it, ba max du leen tax a daanu, puus du leen tax a daanu. Waaye baat bi mu jëfandikoo nag, moom la jullit yi war a dégg: in i'tasamtum bihi. I'tisam mooy ngoy. Mooy am na nu ñu koy defee. Mooy ku duggoon ci teen tey daanu ca, ñu di ko génne. Kooku jërut ñu ne ko jàppal ci buum gi. Bu xamee ak buum lu muy jëriñ rek, xam na ko moom. Tànk ak loxo yépp lay jàppe. Rawatina nag ñu ënd ko ba teen bi xaaj, li féete kaw ak li féete suuf tolloo, mu dégg ñi koy génne naan maa ngi tàmbalee toqi. Moom jërut ñu naa ko jàppal. Lu mu ngoyoon ba muy départ, lu ko ngoy, lu ko raw lay ngoy. Loolu mooy ngoy. Nee na woon su ngeen ngoyee ci Alxuraan, du ngeen réer, du ngeen tarxiis, te puus du leen tax a daanu, ëf du leen yóbbaale. Yàlla na ci Alxuraan ci aayaat yu bari, yéen nit ñi nag, yaa ayyuhan naas, boo ko déggee waa Màkka ñoo ci ëppale ak ñi nga xam ne doonaguñu ay jullit. Loolu saa bu jamono boobu dellusiwaatee, ñu nit ñu xaw a mel noonu am rek, yaa ayyuhan naas day walabal ci ñoom. Mu ne Yàlla dimbali na leen, jox leen aw lay muy Alxuraan, boole kook nuur, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen muy wax ne qad jaakum min Allahi nuurun, mu Yonent bi, wa kitaabun mubiin. Fii qad jaakum burhaanun, mu Yonent bi, Wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Yàlla nag ne ñi ko gëm te fekk ñi ngi laytaayoo gëm Yàlla, li Alxuraan di wax lépp ñu gëm ko te fas ko yéene mooy gëm li yonent bi di wax di ko ci leeral, danañ dugg ci yërmande suñu boroom ak ngëneelam. Te su boobaa lam leen di jural mooy daf leen di joxañ siraatal mustaqim, te siraatal mustaqim ku ko wàccut dugg aljanna. Yàlla nuñ ci Yàlla boole. Am na fa muy wax rek ne Alxuraan ji lu waay jub-jub te gisagu ko woon, jëfandikoo gu ko woon, des na ak njubam des na, waaye su laalanteeg Alxuraan lu néew néew dana gën a jubaat, dana xam ne jub Alxuraan moo xam fam nekk, moo xam fam cay tege. Te ne Alxuraan it luñ ci mën a teg jullit yi bu mu leen metti, ndax seeni jëf buñ ko ci tegee bu ëllëgee ajran kabir, lu Yàlla ne lu bari la wala lu rëy la, nit mënu koo xiyaas, lu mu ne lu tuuti la sax kenn mënu koo xiyaas. Waaye am na fa muy waxee nag foo xam ne fii loolu la sëriñ bi santaane, foofu la ndigal sëriñ bi ñëwee. Yàlla moo wax ci moo wax ne Yàlla moo wàcce Alxuraan jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan di faj lu nekk, bokk yi, Alxuraan di faj lu ne, lu noppale ci ab jullit la. Ab jullit saa bu ñu ko bundu xataalee bëgg a dox digganteem ak jàmm, na fab Alxuraan doxale ko digganteem ak kookee ko bëgg a xañ jàmm, jànjang jaaxaan lay mujj def. Moo tax ñii Alxuraan toll te ñi dajawoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xamoon dooree Alxuraan bi Yàlla bi leen Yàlla waxee ne su wàccee woon Alxuraan ci aw doj, lu doj wa rëy rëy, da ngay gis muy fet di ga di golliku di daanu ba dootoo ko xàmmee ak suuf si ndax diisaayu Alxuraan. Law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amsal nadribuha linnaasi laallahum yatafakkarun. Saxaaba yooyu li taxoon li mokkal Alxuraan léegi ci jullit yi mokkul fi Alxuraan ca booba, diisaayu Alxuraan lañ xamoon ba tax buñ ca jàngee 10 aaya bala ñoo jàngaat leneen dañuy fexe ba tàmm lam leen di digal, bu dee lu muy digal ba tàmm ko ba miin ko, su dee lu muy tere la ca saasa ñu bàyyi ko te nattu ci seen bopp di jëm fañ ko doon defee ba seen tànk di dam, ñu soo ko jàngal yeneen 10 aaya. Waaye nag bokk yi, lañ la taxoon ñu gise jàppe ko noona, dañoo xamoon ne huwa al faslu, innahu la qawlun faslu ma huwa bil hazl. Alxuraan dëgg la, du fo, du ay caaxaan, du lu ñuy këll-këllee. Moo taxoon ñoom ñu tegoon ci seen bakkan. Am na xare boo xam ne ba mu jàllee ca la ñu waxtaane ne nañ ko bind, ndax lii su amee, su dee am ak amaat léegi te Alxuraan jóge fi, fekk dogal suñu boroom jiitu na ko. Xare ba daa ñëw ñu rey ca jullit yu bare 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 ñu mokkaloon Alxuraan. Ñu ne buñ ci gaawu jóg rek, bu lii dee am léegi te Alxuraan jeex, def ca jéego yu am solo ba Alxuraan taxawaat. Moo tax ku ci masaan ab kaamil nii ñu wax ne kenn ci ñi Sëriñ Tuubaa yaroon doxin woowee la topp la daan toppandoo. Fu ñu ko mos a joxe ab kaamil daf koy kaalaw waale ci kaalaam, yanu ko fu mu jëm jëm ak moom. Suñ ko bëggee wax loolu amul, mu ne leen xool leen kii ma yanu. Nit ñi xool xool duñ gis lu mu doon, ndekete Alxuraan la yanu, moom la leen bëgg a junj. Suñ ko bëggee def looloo xam ne noonu, mu ne xool leen ki dox, xool leen ki ma yanu ngir Yàlla, xool leen ki nekk sama kaw. Ñuy wéeri wéeri, nekk Alxuraan la yanu. Sëñ bu mag bi am na ko ko jox, mu jóg taxaw, waa ji àgg suuf jox ko ko, muy nangu ko yaare loxoom taf ko ci dënn bi ne ko ah, digal nga ma, tere nga ma de. Moo tax ñam jiitu woon ci seen loxo moom noonu Yàlla yi dañ leen a ragaloon, ndax lañ leen ragale woon mooy kii ñu yor muy Alxuraan. Soo bëggee xaj nit ki alal, mu ne jàngoon naa ci Alxuraan maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaqin.
Lu nit am na ko téye, li Yàlla yor rek moo ko mooy dara. Mu ne su tax xañ nit ba du am dara. Yàlla mooy joxe. Ki gëm Alxuraan day gëm loolu. Moo tax kenn mënu koo tiital ci dañ lay xañ alal. Soo ko bëggee rey it di ko tëkku, Yàlla nee woon na ci Alxuraan: afa in mitta fa humul xaalidun. Soo ma reyee it balaa yàgg nga fekk si ma fa. Garaw reyal bu la ko jaralee. Afa in mitta fa humul xaalidun. Moo tax ñi ko daan dund dëgg noonu, suñu Borom daf daan waaj ngir song leen, ndax dañ koy mën a xañ lu mu dox jëm di ko wuti, wala nga jële ko fi, te ñaar yépp ab jullit du ko faale. Moo tax saxaabi bu ñuy wax Ruba ibnu Amir waxoon na buurub Furs, Furs tey mooy Iran, Rustum, ne ko ba ko buur ba laajee Alxuraan ji ngeen di langa-langee lu muy jariñ, daf ko ne Alxuraan mii ma yor moo génne jaame Yàlla yi ci jaamu ku dul Yàlla, dugal leen ci ngirum jaamu Yàlla. Moo leen génne ci xat-xati àdduna yi ñu doon am di ko xalaat bay am stress, teg leen ci yoon wu leen di may ndam fii ci àdduna ak àllaaxira. Waaye moo leen génne it ci diine joo xam ne ji nangami at yu nekk ñu defaraat ko, soppi ca lañ ca bëgg a soppi, dolli ca lañ ca def lañ ca bëgg a dolli. Buur ba ne tekk di ko déglu ba mu yàgg, ay rongoñam dikk. Buur ni mu toll ak li mu yor ci alal ak ni am ci doole, ab jullit boo xam ne léegi tey sax mu xaw a jëm ak mag, jàkkaarloog buur ne fajj fajjaaral woon ko ne ci jaamu Yàlla yi nga bokk, kenn nga ci jaamu Yàlla yi rek. Loolu Alxuraan rek moo ko mën a tegtal nit fit wu dëgër. Moo tax koo xam ne dañu koy déglu fan yii am na lu ma war a wax nit ñi, ndax bokk yi su fekkee dañu ne nañu génne gone yi ci mbedd yi, kenn duutu yalwaan. Loolu moom kenn mënu ko bañ rafetlu, ndax ku ne jàmbat na ba tey gis gone guy yalwaan ci mbedd ñu du dongo, nga ne ko daara joo nekk, mu ne daara yi diw, nga ne ko foo toll, du xam foo toll sax lu muy teg. Waaye nag am na raxas yoo xam ne day mujj fuq bool. Suñ ne cas ab sëñ daara moom dugal ci barab ñu di ko yët añ ak reer, tas nañ daara am. Te bokk yi, daara su fekkee yóbbuwuñ ca gone mu di fa jàng, ku fay jàng xanaa du mag mi nga xam ne soxla dab na ko ba noppi muy kër kër di wut lu mu yóbbu wala lu mu faje ay waa këram. Te Yonent bi moo ne woon wax dani Sëñ Tuubaa way ko wax dani mu xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul ins awaluha shababu qabla alharam wa misluhu sixatu wa misluha sixatu qabla saqami thalithuha alghinaau qabla alfaqri. Tudd na ca alfaraag qabla shughl ak alxayaatu qabla almawt. Bu fekkee yóbbuwuñ gone ci daara ji ñu dafa jàng, di fa jàng Alxuraan, ana ku ñu fay yóbbu? Xanaa doo fekk nit ci biir këram yor ab sikkimam ak waa këram nga ne ko cas ne ko da ngay dem daara. Lu ci nekk ci gone lañ koy jaarale suñu bëggee mu dox, waaye lu ñu bëgg a yàqit bu ñu ko jaaree ci gone dana gaaw lool. Loolu nag pexe amu ci, ndax doole moo koy def, te kilifa daf caa àddu. Kilifa réew mépp moo ne xeex bi ñuy xeex ak gone yi ne ci mbedd mi day wéy. Gone yi ne ci mbedd mi nag génnewuñ ca genn gone, waaye daa mel ne daara yee leen tax a jóg, ndax jàppaguñ boroom kër ne ko lu tax sa doom di yalwaan, waaye dongob sëñ daara bi lañ jàpp. Bu dul woon ak cër bi nga xam ne joxas na ko ko, cër bi mooy lan? Benn dogal suñu borom. Ñaareel ba it faw ñu jox Sénégalais yépp cër, ndax wax nañu 100 boo jël 65 nangu nañ mu toog fa mu toog, ñëpp xanaa dofuñu. Waaye nag doole dañu koy yërëme ñi néew doole, dañu koy jaamoo Yàlla, dañ cey wuute ab yóbbal bu ëllëgee, ndax amul kenn kuy dund koo xam ne Yàlla du ko teewal fi kanamam mu jàng ab téereem ci kanamam. Yàlla amul soxla ci fonction bu mu yoroon. Buñ nee bu gone du nekk ci mbedd mi, xanaa danañ génnewaale ci mbedd mi jigéen ñi nga xam dañ leen di jox ay carnet ñu taxaw ci mbedd mi, xanaa daañu leen ci boole waale bu fekkee mbedd mi lañ bëgg mu set.
Lii di set goo xam ne gi dañ koy xool moo ñaaw ci gët, lii di pas set goo xam ne day yàq pas-pas, da koy tilimal. Xanaa Yàlla nañ ci boole waale jigéen ñi rek, su ko defee mu nekk àtte bu maandu. Nañ ci boole waale jigéen ñi taxaw ci mbedd mi, ñu di leen jox ay carnet, su boobaa àtte bi maandu. Waaye su fekkee ay gone lañ jël yóbbu leen denc leen bàyyi fa ñooña, àtte bi maandootul. Te it bokk yi suñ teree yalwaan it, Yàlla miy bind di joxe am na ñum waajal ñoo xam ne bu ñu leen saraxut duñu am. Bi muy wax ñi ñuy jox azaka daf ne woon innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin, ñoo ci jiitu. Faqir mooy kan? Mooy koo xam ne soxla na ko lool, waaye am na mbañum rus ak kersa te mënut a jóg di wuti. Kooku recensement moo koy xamle. Waaye masakin, miskin mooy koo xam ne mën naa jóg moom naan jox leen ma. Ak saraxe li ci ne ci ab yool, suñ ne bu kenn saraxeeti te Yàlla ne woon kuy saraxe na nga ko jox diw ak diw ak diw, kooku nag dëkk Alxuraan la tudd, ni Alxuraan li muy wax mënut a nekk. Te bokk yi mbedd yi itam am na kilifa gu mag ci réew mi nee na suñ ko raxasee ba mu set ndax touristes yi mën a dikk. Waaw, touristes yi ñëw ci mbedd mi ñoo gën jàngkat Alxuraan yi ci mbedd mi. Touriste yi, touriste boo ko déggee, touriste mooy saaix, mooy kuy taxawalu rek, ku jëmul fenn, lu mu romb mën na faa yendu di ko xool wala mu di ko foto ak di foto wook moom. Soo waxee ñu ne dañoo yor seen xaalis di ko lekk, wala ñuy bëgg a tumuranke ak tumuranke ku ci dox jëm lay wuti àll ba di ko am, loolu ay nax la. Am na ci ay dëkk Sénégal yoo xam ne boo fa demee ay kër lañ fa wut di fa fat suñ doom yi ak suñ jarbaat yi ak suñ sët yi. Te loolu yàq nañ ci passeport Sénégal yépp, ndax léeg-léeg nit ñëw ne la dama bëgg nga tuubal kii may ma ko, nga ne ko ana sa baay, mu ne mi ngi nii, ñu ne baayam loo ci xam, mu ne waaw ndax kii moom dafa bëgg dugg ci lislaam. Te moo ne bu ko ab tijaan ñaanee mu lànk ne duma may sama doom tijaan ba di ko ba noppi di ko may tubaab boo xam ne xamul fu mu ko jëmee bu fi jógee fii. Foofu it jax-jaxal na ci pas-pas nit ñi ba kenn xàmmeetul loo ciy jàpp ak looy bàyyi. Bu dee tijaan mu ne duma may sama doom murit, te bu tubaab bi ñëwee ànd ak doomam daa bëgg a tuub, mu ne nañ ko ko may ndax mu dugg ci lislaam. Ki newoon ci lislaam ay maamam ba tey nag moo ci gën a tubaab bii bëgg a dugg si alal rek. Kon touriste yi gën a ñoo yey taalibe yi ci mbedd yi. Ak it ñu jële ci rajo yi ak télévision yi publicité yi ñuy def naan ku bëgg a faj sa soxla boo dee jigéen te doo si jële am yooyu ñuy jaay itam nañ ko fi jële, nañ ko jële ci bitig yi, àtte bi door a maandu. Bu fekkee lu salte rek la, taalibe yi dañuy saltel mbedd mi ak sëñ daara yeeg Alxuraan ju bari ji, nañ fi jële wàlle jigéen ñooñu, jële wàlle publicité yi ñuy wax ne ku bëgg a faj sa soxla te doo ci jële dara, doo ci jële dara la ñuy wax. Ah kay, léeg-léeg sax nga dégg ñi politique naan adduna rek lay am. Déedéet, amul lenn lu am adduna te Yàlla àllaaxira. Lépp lu tàmbalee fii adduna bu ñu ci tegee bët rek Yàlla dana ko réglé bu ëllëgee. Am na nag ñu jafee xàmmee. Alxuraan leeraloon nañu ko, te Alxuraan Yàlla wax na ne ku ca teg sa tànk dara du la jaaxal. Fiihi naba'u ma qablakum. Am na fu ñu wax ci Alxuraan ci suratu Zumar ne léeg-léeg nit tollu ab diggante tiit lool, jàq lool, dem ci ku mu yaakaar ne ko ñaanal ma Yàlla nangam, waaye su ko amee da ko naan wëng, fàtte Yàlla ci boppam, fàtte kam ñëwoon ci moom ne ko ñaanal ma Yàlla, ndax lan jekku na léegi. Aaya bi mooy wa ida massa al insanu durrun daa rabbahu muniban ilayhi thumma ida xawalahu nicmatan minhu nasiya ma kaana yad'u ilayhi min qabl wa ja'ala lillahi andaadan li yudilla an sabilihi. Waaye bu ñu la laajee mbirum kooku, Yàlla tontul nañu ba noppi, nee na qul tamatta bi kufrik. Kufr du yéefar dong ko moom, waaye ku Yàlla defal lu mu ko war a sant santu ko, kaafir la. Kaafir mooy weddi dara rek, weddi xéewal yi ko Yàlla defal, weddi na Yàlla la ñaanoon jaar ko ci diw, weddi na Yàlla la tàllal ay loxoom te Yàllaay maye. Yàlla ne ko innaka min ashaabi naar. Am na ko laajoon sëñ bu mag bi ne ko gisut ci Alxuraan fu Yàlla waxee ne Firawna dem na sawara.
Sëñ bu mag bi ne ko demal jàng suuratu Gaafir. Muy jàng ak a jàngaat, gisu ko. Mu ne ko tàmbaleel wa yaa qawmi maa lii ad'uukum ila najaati wa tad'uunani ila nnaar tad'uunani li akfura billahi wa ushrika bihi maa laysa laka bihi ilm wa ana ad'uukum ila al-aziz al-ghaffar. Ba àgg ci wa anna al-musrifina hum ashaabu nnaar. Ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mu ne ko gisuma foofu turu Firawna. Sëñ bi ne ko demal jàng suuratu Huudin alayhi salaam. Muy jàng ba àgg ci wa anna al musrifina, jàngoon na wa anna al musrifina hum ashaabu naar, jàng fa inna Firawna la aalin fi l ard wa innahu la min al musrifin. Mu ne ko wéyal, muy jàng ba agsi ci fattabau amra Firawna wa ma amru Firawna bi rashid yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum annaar wa bisa alwirdu almawrud. Kon lépp loo xam ne nguur moo koy tëral, bu bëggee teggi aw yoon rek dañuy delloo si nguuru Firawna ga rek dendal la. Ndax Seydina Muusa daa nekkoon fee di woote Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, mu taxaw fee bew lool, ku ne Yàlla mu sàkkal la pexe. Ba bis mu taxaw, waxoon nañ ko ci biir weesu ne moom mooy Yàlla, waaye saa su nekk maa am lii wala maa am laa, day dox ba mu yàgg nit ñi xam ne kii kat du kooka. Ndax jàngoon nañ fi aaya keroog fa awqid yaa Haamaan ala tiin faj'al li sarxa. Ku maandu ku nekkoon ci ay conseillers am laaj na ko bis ne ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibuhu wa in yaku saadiqan yusibkum ba'du alladi ya'idukum. Mu ne yaa qawmi lakum almulku alyawm maa alimtu lakum min ilahin gayri ana rabbukum al a'la. Yàlla ne fa axadahu llahu nakaala al axirata wal ula. Ku naan nañ ma defal nangam tey Yàlla weddi na boppam. Te benn bis lañ ko takk ba mu dëgër, mënu dara, ñu diw ko xorom ne dañu bañ mu yàqu, dugal ko ci ak kees di ko seetaan, mu ne ñaw weñ yi dal ci bëtam te du ca mën dara. Moo tax gannaaw doole moo koy def te kilifa wax na ci, des na ko sédd ci rëb kilifa. Waaye kaamil yi sëriñ bi santaane bu altine, ku mën a jàng Alxuraan lu mu néew néew, bu jàngee Alxuraan ba noppi na jàpp mbooleem tur wu mu dégg mu wax ci daara yi dara, wala ci sëñ daara yi dara, wala ci dongob daara dara, lu dul noona na tudd turu kooka, diis boppam Alxuraan ci kaw. Loolu rek la ab jullit am. Yonent bi neen addu'aahu silaaxul mu'min. Ab jullit tojloo wuñ ko, lakkaloo wuñ ko agun, tojloo guñ ko, lakkaloo guñ ko, reyloo guñ ko agun, waaye ñaan lañ ko defloo. Yàlla nee na woon ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa'i ida daani falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Am na feneen fi mu waxee ne yonent bi moo koy nettali, wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, ud'uuni astajib lakum, dara dox ci diggante bi, ñaan leen ma rek ma may la. Te lii ñu koy ñaan, bu Yàlla doon am intérêt, intérêt am daf cee nekk. Ndax waxam ji jaar ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kéemtaan gi ci nekk dëgg-dëgg wërta mën a naax saaye nii rek ci kaw ñi ñu ko séqal ay néew doole lañ, sësuñu fenn furut ci Yàlla rek, waaye nañ gis Yàlla seen borom seen bopp. Ndax yonent bi nee na ci ay xadiisam ñaan moom yépp la Yàlla di nangu, rawatina ku néew doole nag, rawatina ñu tooñ ko boole ca. Amma yujibul mutarra ida daa wa yakshifu wa yaj'alukum xulafa al ard a ilahun maa Allah. Ayaat yooyu moom la kaa ngi daan tënke ba xataxul bal aksaruhum la ya'lamun bal hum xawmun ya'dilun qalilan ma tadhakkarun ta'ala allahu amma yushrikun qul haatu burhanakum. Moo tax maa ngi koy fàttali, foofu laay jeexale. Nañ jàng Alxuraan bu altine ji sëñ bi digle, tey wéy di jàng Alxuraan, Tey jéem a dugg ci gëstukaay yi di gëstu mboolem turu ku ci bokk. Buñ ko yërëm, buñ yërëm kenn ku ci yëngatu. Bu fekkee alal moo ko jaral, wala bëgg ñu ko tagg, wala bëgg ñu ko gërëm, ñun nañ wut ngërëmul suñu borom ak tagg suñu borom ak ngërëmam. Am nañ ci yan bu diis, ndax alxuraan tase nañu ak moom te suñuy jamono lañ tojloo guñ ñu, rayaloo guñ ñu, waaye nañ ñaan moom yonent bi ko santaane woon te kenn tereegu ko it. Nañ jàng alxuraan bu baax, moo xam ci jumaa yi la wala ci jàkka yi wala ci kër yi, waaye tur yooyu moom lañ leen fàttaliku moom te jàpp leen. Def na Sëñ Faliilu Mbakke defoon ba mu demee Makkal Mukarrama, këyit woo xam ne daf ko bind, ñii ne fii la ko bind ba muy laas dem, ñii ne foofu la ko bindee woon ndax am na foofu jot. Képp koo xam ne xam na saw tur, bind na la ci kayit woowee, buy ñaan dana tudd saw tur. Ñim xamut it te wóor na ko ne duñ ko fi fekk, dañuy ñëw gannaawam it, nee na ak ñi ñëw sama gannaaw ñëpp ak ñi ma jiite woon te fekk ma leen fi. Yitte jooju nag jotaat na fii mu nekk, te lim bu baree noona bokkut, yaakaaruma ne ñiy xeex alxuraan ci Sénégal toll nañ noona. Nañ bind seen tur ñoom ñépp te jàng alxuraan bu baax a baax a baax, te rawatina nag njël quraanul fajr, Yàlla tudd na ko ci alxuraan: aqimi salaata li duluki shamsi ila gazaqi leyli wa quraan al fajr inna quraan al fajri kaana mashhuda. Te it suñ koy jàng it ñu ñaanaa la ca kooku ñu tudd aw turam, ndax day xeex alxuraan ak dongo yi. Nañ fekke toroxtaaneem ñoom, nañ fekk mu faatu faatu gu metti, faatiin wu metti, moo xam da dugg ci otoom lakk ca ba kenn mënatu ko génne, wala dafa dal ci dara ba pompier yi am ci waxtu bisub lëm duñ ko mën a génne, wala boog këram daanu ci kawam. Nañ ko ci fasaale, amul yërmande. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.